Lu toll ni président ñuy naan ko la saay saay.
Ñii man nag dama wax ci ñoom.
Waay Mari, waxal ak ñii waay.
Ñii dafa yabaate, xaaral ma ñëw.
Ah.
Dina leen tontu.
Waay, ñii ñoo xamadi ko.
Yii man dina wax ci ñoom.
Waay, ñii yee yaradi ko waay Mari.
Dafa yaari dëkk.
Mari.
Ku nekk si bàyyi doo ko wax loolu.
Mari, ñii réew mi war a jub ci ñoom.
Dina xam.
Waay Mari, waxal ak ñii waay.
Xaaral ma ñëw.
Ah.
Caat gi ci kër gi, surga bi ci kër gi, amoo leen kilifa te amoo leen respect. Caat gi ci kër gi, surga bi ci kër gi, amoo leen kilifa te amoo leen respect.
Yaa yéen waa kër gi, man Mari Jaago may wax ak yéen. Dafa jot ñu xamal leen ne lu ëpp tuuru te dugg ngeen ci gaal goo xam ne xamu leen fu muy teere, te ngeen a mës a dëkk ci weere. Léegi nag yéen a ngi exagéré, bañu ma ngeen contesté, waaye dafa war a ànd ak respect. Rappeur dafa war a am dignité, mooy tax mu mën a nité. Yéen nag da ngeen a ñàkk dignité, moo tax mënu leen a nité. Rappeur dafa war a am respect ba pare nekk di yeete, mel ni daara ji famille fata baxaw bidéew bu bees pakoti. Waa kër gi dafa jot ñu xamal leen président du n'importe qui, da ngeen ko war a jox cër, wormaal ko, jàppee ko ni seen baay. Rapport bu fi pan inspiration songu institution, yéen nag da ngeen a pan inspiration ba pare nekk ay con. Rappeur dafa war a am classe ba mel ni Kaana Baas.
Caat gi ci kër gi, surga bi ci kër gi, amoo leen kilifa te amoo leen respect. Caat gi ci kër gi, surga bi ci kër gi, amoo leen kilifa te amoo leen respect.
Yaa dib moo yóbbu seen furu fara bi mu ñëwee ba tey mënatu leen a am dara. Xanaa da ngeen a fàtte lu yàggul dara bi ñu leen jàppee Congo di leen toroxal, ngeen sol ay toqal di génne ay rongañ. Président Macky Sall mooy ki leen fa teewal, bu duloo nag prési gars yi dinañ leen ceebal. Ngeen waroon koo wormal, malheureusement du ngeen ay nit ndaxte da ngeen a jobbal prési.
D'abord damay nuyu population Sénégal, di leen wax ne yar lu mu la mayul ci lu baax du la ko xañ, te nit bu yaradi ko mbedd mi dana ko yar. Nit nag bu respecté wul baayam du respecté bàyyi jàmbur. Man nag dama am yar, dama am tegin, kenn xamee ma xuloo, kenn xamee ma xasante. Li ma tax a jóg mooy taxaw ci jafe-jafe askan bi, Sénégal émergence, Sénégal jëm kanam, loolu moo ma tax a jóg. Wax bu bon nag dëkkul fu mu jëm, fu mu jóge la cosaanoo. Di leen wax ne wasalaam, wasalaam, wasalaam.
Waaw, gis nga nag yéen de ngi bëgg fontu nit yi, yéen waa kër gi. Waaw, ndax yéen lu leen tax a jóg ñëpp xam nañu ko, seen poche moo leen tax a jóg. Waaw, di ngeen xam nag fii musu du ko naa ni ñekk fii de. Waaw, te gis nga yow caati, yow nga def sa sikkim bi mel ko ngombu bambara. Waaw, yow nag moom doo kilifa de, ndax kilifa du gënee wax bu bon boobu nga wax. Yow surga bu bon nga, ngay def sa sikkim bi mel comme borosu duusu. Waaw, bu ngeen tukki seen yamba ba seen bopp bi yëngatu rek ngeen jubale ci président. Waaw, dama bëgg nga xam président du seen morom de, bandi Colobane wala kaana yi bon yi.
Surga bi ci kër gi, amoo leen kilifa te amoo leen respect. Caat gi ci kër gi, surga bi ci kër gi, amoo leen kilifa
te amoo leen respect.
Jërëjëf Mari Ndiago. Nii la xale su yarwul rek mbedd mee ko yar.
Mu ngi noonu de.
Yéen a ñàkk kilifa.